Everybody, shout out for everybody. Much respect for everybody, shout out for everybody. Yaa ngi am Arafa aka Master Scrabble Rhyme, represent the Raw Street. Den wax ni ngeen waajal album Mouzaf le 23 décembre.
Hey, what's up, Mouzaf Crew, Fatxu. Album bu ñëpp di xaar le 23 décembre. Musique sans frontières, musique bu nekk nopp lu nekk di dégg.
Baby nice girl, rafet nga. Baby nice girl, rafet nga.
Yep, shout out for everybody. Yaa ngi am Arafa aka Master Scrabble Rhyme from the Raw Street. Di leen waajal loo Dëgër Laay, album Mr Mo, le 22 décembre, na ko ñëpp xaar. Get ready, pare na.
Hey, you got your bro, Josh Killer, you know what I'm saying? Shout out to my real nigga MC Mo. Yeah, le 22 décembre, Galsen, get ready. Album bi ñëpp di xaar. Ndëgër Laay, day fire burn day jéggi sinaay. MC Mo, what's up? Ndëgër Laay for life.
Bëri xadar, am fit, bañ peur, you know, jaral ko mu lor la jàpp fu ne ku ne jàppe ngóor a seddi awra ba tax na.
Góor di gaaw dee, góor Yàlla day gaaw.